Ci ëtt bi ak machine bayukaay, waa ëtt bi di lay dugub ak di soq. Kon moom xam na lan la bay mën a téye ci réew mi ak xam na lan la bay mën a yóbbu ci réew mi. Bi ñu fekkee ci budget mbay mi 100 milliards, mu dolli ci 20 milliards, muy 100 milliards yoo xam ci diggante mbay ak sàmm, pour gën ko mën a développer, améliorer ko ba Sénégal gis ci boppam. Maïmouna Ndour Faye def ko posé question ci wàllu soble bi ak pomme de terre bi. Mu ni ko nanu sant Yàlla ndax maman prix yi yéegul te sénégalais yi gis nañ ko te pomme de terre baa ngi ci dëkk bi. Kon doon première part rek boobu acte la boo xam ni sénégalais bu ñu mën a ca gis boppam. Te itam réew mi buñ bàyyee saboté bi, ñoo ànd jéem koo liggéey, ñun ñëpp dinañ ci mën a gis suñu bopp. Mais yéeg ci gaal gi ba pare di ngiriñ gaal gi pour mu bañ a sori te mu nekk ci digg géej gi, su gaal gi tojee loo mën a fay mën nga am jafe-jafe.
Parce que des fois da nga ciy gis journaliste boo xam ne day poser question, waaye doo xam ba xam day poser question wala day def débat.
Daa am ñaari question: kuy question pour bëgg a xam ak kiy question pour bëgg a weddi ak kiy question pour bëgg laa dugal.
Te ñaar yooyu yëpp nag, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf ko ràññee.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu doon Ziguinchor ma ne la check point la, vitesse woo mën a daw ba dikk di nga tegg sa tànk.
Moo tax mu ne ko danga may fàttali émission bañ defoon.
Ceg leeral na nga may ma tontu ba noppi doog a waxaat ca bële.
Te ba pare gi bu yàggul seetaan naa ngay wax sunu gaay yi. Di nu wax nu nangam ak nangam. Dafa mel ne président bi ñu yor, président la boo xamante si nii li xew ci réew mi ak li ñuy wax ak lépp mi ngi koy topp te mi ngi koy xam.
Ab dëkk boo ko gouverner, yilif doomu aadama yi, fi doomu aadama yi di waxe mooy ci penc mi, da ngay yërndu ci penc mi di dégg seen tawat. Bu ko defee li wala mag buur ñu doon wax naa dégg naa seen ndéey, boo déggee ndéeyu nit ñi di nga mën a wëlbatiku ci seen ndéey, saafara seen jafe-jafe.
Te le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bi mu ko déggee mu wax, man damaa gën a am fierté dawur.
Dëgg la.
Mooy maanaam dama gën a am kontaan.
Dëgg la.
Mooy am naa président boo xamante si nii du ne xaw ma ne woon mbuusu meew juróom am na. Du ne xaw ma ne woon nangam, du ne ma xamu woon nangam. Ndax lii xew ci télé yi ak rajo yi lépp ndekete mu ngi koy déglu. Man damaa defe ne woon dégluwu ko.
Dafa am
waaye ndekete mi ngi dégg lépp. Kon nag man ci sama bopp am naa fierté te xam naa ne yow am nga fierté.
Ak yàqee nag xel mu dal, xam ne Sénégal fi ñu koy wër dana fa yegg ci mbaax ak defaru. Ndax borom yéene jure ji mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Te boo ko xoolee, bu gisee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, da ngay jàpp ne Diomaye ko mag. Mu jox ko worma, jiital ko ba pare, jox ko respect ba pare, di ko déglu te du ko jiitu ci mbaram.